Dooree xibaar yi ak Moustapha Diakhaté nekkoon fi député, moom nag ëllëg ci talaata ji dina wuy ji fële ca division des investigations criminelles bu 10 heures ci suba jotee lay doon. Mu ne nag boobule convocation yi dafa njort na ne ay déclaration de presse moom moo waral ñu woolu ko. Leneen la mu ca teg nag mooy fi mu toll nii moom fàggu na ci lépp ne lépp lu ñu ko fa teg rek, maanaam loo xam ne ci régime bii la, maanaam régime mu Diomaye ak Ousmane Sonko, moom pare na. Ñu teew lay kàddoom.
Waaw, boobu xibaar yooyu moom dëgg la. Ajuma ji weesu ci 10 heures bi mu tegalee 37 minutes la ma benn policier woo ne ma waa dig dañ laa soxla bu 15 heures jotee. Bon, ma ne ko léegi nag d'accord, waaye dama bëgg nga yónnee ma convocation bi ñu bind ak wax ma lu tax ngeen woo ma. Mu ne ma li tax ñu woo la moom ay kaddu yu yëkkati la. Léegi nag convocation bi yónnee wu ma ko ba 15 heures 40 jot, ma am lu ma doon doxee, ma dem ci bi ma woo nag, ma ne ko yaari yëfa fi nekk: bu la neexee nga yónnee ma ko par WhatsApp ma ñëw, bu la neexee nga jox ko agent bi mu wax ko fi ma nekk mu ñëw ñu ànd dem. Finalement defu ci leen, mu jox ko délégué de quartier bi. Délégué de quartier bi nag tey jii bi 17 heures 35 jotee la ma jox convocation bi, ne talaata ji 10 heures bu jotee naa dem di. Man nag ginnaaw citoyen la, bu ma police soxla wala gendarmerie wala yoon dama koy wujji. Kon bu soobee Yàlla 10 heures fas naa yéene mu fekk ma fa. Su ma demee nag déglu leen, ndax li wolof def ne ku la woo wax la mbaa mu jox la.
Kon xamoo ba tey nii lu tax ñu woo la?
Waaw, nee na ma daal déclaration bu ma def la, waaye nag waxuma lan la quoi. Déclaration bi waxuma lu mu loolu it laajuma ko. Maintenant nag xam naa bu ma demee bu subaa dinaa xam ban déclaration la ma police di wooyee.
Yow njortoo lan moo tax ñu war la woo?
Déedéet, xam nga man mënu ma ko njort parce que ay dañ may invité ñaari ci ay émission, may wax sama xalaat ci réew mi ak ci bitim réew. Kon mënu maa njort ne lii moo war a tax wala lii warut tax. Li ma jàpp daal mooy ci kàddu moom bu dul saaga, du indi fitna ci woote fitna ci diggante ay waasu doomu aadama, démocratie war a si ci woo kenn. Donc loolu moom du sama problème. Man bu ma xalaatee dinaa ko wax. L'essentiel mooy xalaat ba nag dinaa fexe ba du indiw lor ci askan wi.
Ñu dem fële ca Pekes nekk ci département bu Tivaouane. Foofee nag mouvement Kayor Convention citoyenne ñoo am lu ko doxu ñaxtu. La ko waral nag mooy càccug jur gi moo leen sonal, ba tax na ndaw ñi, jigéen ñi ak notable dëkk ba ñaawlu nañ violence yi nga xam dañ ko fay gis mu am foofee ci seen màkkaan woowu. Ba tax na daal la ñu bëgg nguur gi defal leen ko mooy criminaliser lu nu mel. Cheikh Anta Diop.
Càccam njur gi tar na lool ci biir Kajoor, ci diggante Përi Njaay jàpp Jabatin, Lamsing, Xawl, Njukki ba ci la Draman, te ay dëkk yi nekk ci xolu Kajoor. Bés bu nekk ay sàcckatu jur dañuy dugg ci dëkk yi, lu bari lañ fi raafal. Abdou Karim Gueye moo yor seen kàddu.
Muy ku ñu dimbali ci càccum jur gi, rawatina fii ci Kajoor, lu yaatoo yaatu depuis ay at yu baree baree bari, waaye dafa gën a tar nag ci jamono ji. Moo tax nag ñu ni jóg jot na.
Ndax problème bi nga xam bi moom la ñu am mooy dañ lay sàcc, nga yëg ko, ñu gaañ la, mën a jël sa bakkan, man laa làggal, yóbbu sa alal. Barki Dembo Njaay la ñu gaañ Seex Cuun ci Mewndu Xatta, gaañ Góora Jóob Xatta Ngent, gaañ aussi Assane Ñang ci Ñaaxeen Jama. Ci la ñuy woo état du Sénégal mu jàpp ci insécurité bi nga xam bi moom moo am ci Kajoor ak li ko wër, li tàmbalee Tiwaawan ba keroog ngay dem Cilmaxa Mbaakol.
Boo xoolee fii li fi nekk ci mbooloo bari na bari, waaye goo xam ne moo leen tiital ba ngeen dox doxum ñaxtu tey ji.
Fii ci tundu Kajoor bi, ñoom nee nañu li leen gën a ëlëm bokk na ci ñiy sàcc jur yi, buñ leen jàppee ba yóbbu leen ci yoon, ay fan yu néew ñu gisal leen ñuy taxawaalu.
Gendarmerie def liggéey ba mu ca war a def bépp, jëbal tribunal. Jeudi la ko jàpp, samedi gendarmerie woo na ñu ñëw leen jël si xar yi, ñu jël si benn xar mu des cinq. Lundi ñu transféré ko tribunal bu Tivaouane. Mercredi ñu def jugement, tëral verdict, 2 mois de sursis. France dali xaden. Damay laaj ban Sénégal la nekk.
Ñoom ñii de rax nañu ci jafe-jafe yi ñu am ci wàllu yoon wi.
Kenn daa mënta wax jamono ji Kajoor te tuddoo tali bi, ndax ku fi ni cas sa yëf jaar ci tali bii jëm ak moom ngaay boo ci dee topp doo.
Département bu Tivaouane di 18 mairie, ku ci nekk de yabaloon nga ndaw ñu teewoon fii ci doxam ñaxtu bi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Bu ñu jógee ca Pekes nekk ca département bu Tivaouane, dañuy dem fële ca Njaraw, bokk ci commune bu Kër Samba Kane. Foofee askan wa ñoom la ñuy jooytu mooy courant bu cher. Nee nañu kilowatt bi ñu ngi leen koy jaayee 30 dërëm, teg ci tamit système de rechargement bi dafa jafe loolu ci ñoom. Ba tax na askan wi nga xam ne ñi nga bokk ci département bu Bambey bëgg lii di éclairage public, ndax jàpp nañ ne dina wàññi lii di càccum jur gi ci seen màkkaan woowee. Babacar Diouf.
Askan wi dëkk Njaaraw, ndax dana leen di nax ci njëgu courant gi wala sax système de facturation bu bon moo leen sonal ci mënti xew.
Bu lay amee accessibilité moom da koy contrôler à distance ci lu amul ci benn éclairage public bi. Li nga xamante ni ay lampadaire lan am, gis nga village bi plus de 110 kër, buñ leen joxee huit lampes, xam nga mënta éclairer dëkk bi. Tax na lampe yi ñu jox sax ñu ngi ko monté ci penc bi, dëkk bi yëpp dafay lëndëm, te ñun bay ak sàmm lan yaakaar. Vol de bétail bi ni mu bëree, insécurité bi ci dëkk bi.
Mu di.
Ay njàmbat yoo xam ne ni yëkkati nañ ko ci point de presse bi nga xam ne mu ngi meloon ni meeting ci cour école primaire bi nekk ci dëkk bi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Bi ñu jógee Kajoor jaar nañ Bawol, ña ngay dem fële ca Saloum, ca Daaru Mbapp, di benn village bu bokk ci commune Ngayeen Sabax. Ñoom it nag ña ngay àddu ndax foofee jafe-jafe dafa bari, bokk na ca yoon yoo xam ne baaxul, wàllum sa wér-gi-yaram nag centre de santé amuñu ko, teg ci ndox mu sell moom gisuñu ko. Leneen loo xam ne ñor na leen lool te mu métti leen mooy kayitu juddu jëmale ko ci xale yi bu ñu juddoo. Loolee daf leen a jafe lool ngir ñu am ko, ba tax na daal askan wa foofee nee nañ li ñuy dund metti na lool. Ña ngay àddu ne ku leen jàppale ñu jël. Fatou Mbow.
Jóge Daru Mbapp wutali Ngayeen wala Medina Sabax, rawatina nag lii di Nioro, askan wi di nekk ci ay jafe-jafe ñeel ñàkkum lii di yoon. Mbir bu ni mel nag daal di gàllankoor dem beeg dikk bi, muy sukkandikoo ci kàddu yi la askan di ñaawlu mbir yu ni mel la.
Liñ doon jooyu ak liñ doon ñaawlu ba tey dara sotteegu ci. Mënuñoo dem Médina Sabakh, mënuñoo dem Nioro, mënuñoo dem fenn, ndax dëkk boo mag lañ yor te amuñ yoon.
Wax dëgg fii balaa ngaa dem ba poste Cré yëpp ran-ran la, te diggante boo war na nekk 13 kilomètres wala 14 kilomètres.
Mënatuñu doxi suñu soxla te mënuñoo nekk ci ay jafe-jafe, buñ sukkandikoo ci kàddu yi Mbaaxe Ndaw, borom kër gile di ñaawlu nag tekk tekkaaralu autorité yi ci seen situation bi nga xamante ne daal dina yàgg loolu.
Te lii ku yaramam seddul nga teg ko war ko yóbbu Médina Sabakh, nga war ko suqali. Même dëkk bi sax yaay tawee nga génn war a dem tool sax, loolu dalaa jaaxal. Dimbale leen ñi ngir Yàlla, yoon bi baaxul, sonn nañ si nag, jooytu nañ fu nekk, yuuxu nañ ko ba jooytu nañ ko, def nañ lu nekk. Dimbale leen ñi, ñu ngi leen di ñaan.
Yeneen i jafe-jafe bokk na ci wàllum poste de santé, buñ sukkandikoo ci Aliou Lo, nekk responsable boobule bërëb. Moom mi na di xam ne daal dina ñàkk ay équipement, waaye it sori loolu ci askan wi, tax ba muy sàkku ci nguurub Sénégal mu daal di yeesalaat bërëb bu ni mel ak yeneen i jafe-jafe.
Ndax ñun poste santé bi dafa nekk ci àll bi, équipé ñu suñ poste santé bi, ndax suñ lal yi màggat nañ te bëgg nañ ko ci jàppale, bëgg nañ it ku ñuy jàppale ci suñ poste bi ba mucc ayib. Comme état moom lañ am, moom la ñuy yaakaar, mu fexe dañu gëstu ci wàllu poste santé yi.
Askanu waa Daaru Mbapp du loolu rek la ñuy jànkonteel, ñàkkum ndox itamit daal di leen di sonal lool, rawatina nag lii di ay papier d'état civil. Ñoom ñi nag daal dinañu yuuxu wallu tax si di ñaawlu ne dañ leen a beddi, tax ba ñuy sàkku ci autorité yi ngir ñu gën a àddu seeni soxla. Fatou Mbow, Daaru Mbapp, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Fatou Mbow. Ñeneen ñi nga xam ne yuuxu wàllu la mooy ñi nga xam ne ñooy bayub ceeb nekk ca vallée du fleuve ba, gannaaw ay koppar yu bëri yoo xam ne ñàkk nañ ko. Lu ko waral mooy les oiseaux granivores. Kii nga xam ne nag mooy secrétaire général fédération départementale PDS ca Dagana amaloon naw foofu visite foofee nag, ma ngay interpellé ñii di autorité yi ngir ñu mën a amal aw coopération suñu digganteeg Mauritanie. Teg ci ñaawlu na manque de moyens bi nga xam ne gis na ko ci baykat yooyu, mu bëgg rek ñu taxawu leen. Muy wuyoo Ousmane Goudiaby, ñu teewlu ko Mamadou Diagne.
Boo xoolee ci mbiru mbay mi tey ji, bu dee dañuy xeex attaque extérieure bi mooy oiseau granivore yi, tey la Waalo gën a aay. Kon loolu yaakaar naa ni lu ñu waxante toujours nañu toogaat ñu waxtaan ci ñoom nu ñuy xool nécessairement ñoom ak Mauritanie nu ñu ci mën a conservé di koy xeexandoo ensemble. Organisation ba nga xam ne moom moo ci war a am taxawaay muy DPV amul moyens yi nii, état tamit joxo moyens ya nga xam ne tey ji war na mën a am taxawaay boobu pour mun ko xeex. Kon baykat yi rek ñoom ñoo fiy desee ak coono boobu. Léegi nag bu weesoo loolu, nga xool bay bi moom fa muy soxee ba léegi mi ngi foon mooy problème mu financement bi, nu muy teel a génne ak nu muy yegee, mécanisation bi ba tey tamit mooy maanaam matériel agricole bi moom ak adéquation ak yooyu yëpp mi ngi fi ba tey. Beneen problème man ba nga xam ne tey jii Waalo, président bu fi ñëwee war na ko mën a saytu, parce que yàgg nañu ñun duñuy dàkkantal Waalo ne ndox maa ngi fay wala ngaan, parce que am nañ fi dex, waaye boo xoolee eau de qualité ak eau ba nga xam ni cheru na, président xam ni ba mu fi ñëw amu fi si Waalo. Ñun ñu ngi seetlu contrat ya nga xam ne ñoom la fi ñii ñoo fi nekkoon defoon, te contrat ba nga xam ne mooy CO actuellement moom mooy fii, ñoom vraiment am nañu problème ak yeneen gox Waalo pour am ndox mu sell. Il faut que ñoom pour problème Waalo bi ba nga xam ne tey jii Waalo war na contribuer même bu fekkee de façon substantielle ci lu ñuy wax ci autosuffisance alimentaire, nañu woote waat acteurs yëpp ñu toog. Moo tax muy mbiru élevage, mbiru napp gi ak mbiru tamit mbay mi ak yooyu yëpp, bu ñu koy xool mbiru ndox mi, dañoo war a woote waat lu gën a rëy mu doon ay assises ya nga xam ne acteurs yëpp lañ ci mën a toog xool Waalo naka lay contribuer de façon substantielle sur cette politique wala cette vision d'autosuffisance alimentaire ba nga xam ne moom la ñu bëgg, te loolu dañoo war a dajale acteurs yëpp.
9h ci guddi tegal na 12 simili.
RFM, rajo askan wi.
Ngeen a déglu xibaar yi ci rajo Futurs Médias. Wàllum wér-gi yaram ak ànd gësëm nee na dina door plan d'action bu njëkk 13 juin lay doon. Mu koy dooree nag ak suba goo xam ne ay recueillement la, maanaam fàttaliku ndem si yàlla Sidiya Ndiaye. Bu ko weesoo nañ amal ay conférence régionale, teg ci aw sitting woo xam ne jàpp nañ ko le 27 juin. Loolee yëpp nag ñu ne li ko waral mooy pataaral gi nga xam ne ministère de la fonction publique ci la nekk, mu soxal ay accords yoo xam ne appliqué ko ba fii ñuy wax ak yéen. Kenn ci ñoom di Mbaye Sow, vice président ànd gësëm, ñu teewluy kàddoom.
Préavis de grève bi ñu déposé woon, délai bi passé na depuis le 6 bi ñu weesu, mais boobu ba léegi ministre de la fonction publique wootewul waxtaan, waxul dara. Mu mel ni li ñu ko jébbal muy bataaxal boobule daf ko soofantal. Looloo waral ñu teg suñu plan d'action, te bataaxal boobu ñu ko jébbal nag dara nekku ci dul accord résiduel, maanaam li nga xam ne li accord yoo xam ne dañ ko amoon ba pare, nan lañ koy toggee waxtaane ko, nan lañ koy jëmaale. Waaye boobu li ñu koy déglu dara amu ci. Looloo waral nag ñu teg suñu plan d'action. Plan d'action nag yàlla dafa def mu dajeeg ñaareelu anniversaire u génn àdduna Sidya Ndiaye. Looloo tax ajuma dañu fas yéene bu ñu xëyee dem armée li Yoff, julli fa, ñaan la ko yàlla xare ko àjjana. Bu ñu fa jógee ci ngoon gi ñu def conférence de presse ngir siiwal li nekk suñu plan d'action bi le. Si ëllëg sa muy samedi 14 juin ñu daje fële ci Tëngéej waxtaanee li nga xam ne mooy dund ak jaar-jaaru Sidya Ndiaye ci wàllu syndicalisme. Ku ne xam ne Sidya Ndiaye taxawaayam fii, moom moo créé woon SUDETM bi nga xam ne yàlla def na tey maa ko jiite, bokkoon si ñi créé woon FGTC bi nga xam ne tey Mballo Dia Thiam moo koy jiite. Ku nekk xam ne taxawaayu Sidya Ndiaye également ci réew mi ci wàllu syndicalisme. Looloo tax ñu bëgg camarades yëpp non seulement ñëw fekke loolu waxtaan boobu, mais dañu bëgg également képp koo xam ne sunu camarade nga bokk si ñun wala sunu sympathisant nga, nga bàyyi ñu xel, ndax fi ñu jëm également dafa mel ni ministre bi bañul ñu jàkkaarloo ak moom. Bu ñu sañoon loolu du am, waaye dafa mel ni fu mu jëm loolu mënul ñàkk. Loolu nag dañuy laaj boo camarade yëpp ñu taxaw ne jon pour que ëllëg bu ñu waxee rek ñu xam fi ñu jëm, parce que ne loolu xam loolu moom mooy nekk li nga xam ne moom mooy saafara mbir mi.
Moom mooy saafara mbir mi. Assane Birame Diouf, ñu dem fële ca Boxodi di zone militaire numéro 4. Foofee nag amal nañ fa opération ngir xeex lépp luy wàllum orpaillage clandestin, mu soxal opération orientale lañ koy wax. Loolee nag directeur ONG Budget Partnership rafetlu na ko, Amadou Malène Niang di woo nguur gi mu taxaw ñi nga xam ne ñoo loru ci yooyu le mbir. Ñu teewlooy kàddoom ak Umar Mbow.
Falémé nga xamante ne ndox ba fa nekk ndox bu am solo la, dex ga fa nekk bu am solo la ci Sénégal. Ñu gis ni ne ndox boobu dafa amoon lu ko sonal muy pollution. Pollution boobu li ñu naan orpaillage, maanaam utum wurus bi dafa doon loo xamante ne da koo sonal. Waaye nag jeexital yemul rek ci ndox gu yàqu. Xam ngeen ni ku wax mbay wax ndox, ku wax yorinu jur yi wax ndox, waaye itam ku wax rek dundinu doomu aadama rek mënoo cee génne ndox. Mu doonoon nag la nga xamante ne moo ci gënoon a fës te moom la nit ñi doon bàyyi xel. Jamono ji nag am na lu bari loo xamante ne état def na ko ci. Li gën a am solo ci liggéey bi def nañ ko ci. Waaye itam ñu jàpp ni état bi mu demee ba def démantèlement, maanaam jëlee fa ña nga xamante ne dañ doon def loo xamante ne safaan la ci askan wi, dafa am lu mu ci teg, mooy fexe ubbi ay couloir yoo xamante ne ñi fa nekk dañ leen di identifier, ñu am ay carte, ñu mën leen a topp xool ndax ni ñuy doxalee orpaillage bi dëppoo na ak yoon. Ma foog ni loolu lu am solo la. Waaye nag bu ñuy seet mbirum Falémé di ko waxtaanee, waruñu yem rek ci pollution bi. Dañu war a xool ci la nga xamante ne mooy koom gi ak nu muy soqeekoo, waxtaan ak askan wi, waxtaan ak autorité locale yi. Te liñ ci waxtaanee am na ci ay proposition yoo xamante ne dañ ko jébbal gouvernement ba nga xamante ne li jëm ci Falémé du nekk rek lu jëm ci wàllum pollution wala wàllum ndox. Dañ koy waxtaanee ci wàllum développement, nan la ñuy def ba gox ya nga xamante ne ñu ngi fa bokk ci gox yi gën a ndóol Sénégal mën am lu ñu dundee, mën am lu ñu lekk, mën am lu ñu naan, mën am loo xamante ne daañ ci ëmb di ci sàng seen sutura.
Ni ñu leen ko diggee woon ci suñu jotaayu xibaar yi weesu, dellusiwaat ci pèlerinage marial de Popenguine. Ministre bi ñu dénk wàllum intérieur Jean Baptiste Tine teewoon na cérémonie officielle ba. Foofee la waxee ne ak fàttali la sax na ne engagement gouvernement bi soxal yeggali liggéeyu ñaareelu phase nouveau sanctuaire bi. Moom nag moo niñ ko waxee rek ma nga woon ci cérémonie officielle bu 137e édition bu pèlerinage marial bu Popenguine. Archevêque bu Dakar Monseigneur André Guèye moom ci kàddoom rafetlu na taxawaayu nguur gi, waaye tamit di fàttali ne faw ñu respecté lii ñu naan laïcité. Jàpp na ne mooy cëslaayu démocratie. Ñu teewlu kenn ci suñu ndaw yi ñu yebaloon foofee ca Popenguine, Barthélémy Ngom.
Jean-Baptiste Tine, ministre de l'Intérieur, moo njëkk a jël kàddu gannaaw ba mu campé discours am, dellusiwaat ci lecture bi mu am ci thème pèlerinage ren bi. Mu daal di évoqué nag problématique bi jëm ci liggéey bi ñeel ñaareelu phase u sanctuaire bu bees bi.
Jub, jubal, jubanti.
Jub, jubal, jubanti bi ñu wootee ngir Sénégal moom boppam, ci tànk yooyu la ñuy nekk. Tax nag ma jël engagement fii ne comme ni ko njiitu réew mi digle ak gouvernement am, ñu jeexal bile sanctuaire, yaatal ko itam, te it teg ko ci ay jumtukaay yi nga xamante ni day méngoo ak jamono. Loolu nag lépp ci sanctuaire marial bu Popenguine bile.
Du sanctuaire marial de Popenguine.
Ki toftalu ci moom ci podium bi di Monseigneur André Guèye, archevêque métropolitain bu Dakar, lii la ko tontu.
Taxawaay bi nga xamante ni église bi mu ngi koy taxaw ngir rek jàmm yàgg fii te sax fii, tax nag ngeen gis ne war ngeen kon jeexal, maanaam àggali liggéey sanctuaire bi. Ñun nag dinañ leen ci gunge ci lépp fépp, incha Allah.
Pèlerinage marial bu Popenguine ci atum ren bi dafa intervenir rek ay fan gannaaw ba ñu tëjee dialogue national bi ñu doon waxtaane wàllu politique ci réew mi. Jàngu bi, ci kàdduy ministre bi, nee na source d'inspiration la pour tabax nation bu am doole, nation boo xamante ni du beddi kenn, rawatina nag buñ ko wekkee ci pèlerinage Popenguine nga xam.
Démocratie ci noonu nag dañoo bëgg mu wéy. Ñuy ñaan kon ñu ñaanal ñu bu baax a baax ngir ñu mun cee yegg mu antu itam.
Par la prière et l'engagement citoyen.
Sénégal nation bu màgg la, loolu monseigneur André Guèye di ko rafetlu. Noonu mu lancé appel mboolem ñii di ay leader d'opinion ak it mboolem force vive réew mi.
Il nous faut, chefs religieux.
War nañu ñun kilifa diine yi, force vive de la nation yi ak it ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite réew mi, wala sax ab simple citoyen, faaw ñu am yaakaar bu rëy ci li nga xamante ni moom moo fi xew, moom moo fi am, te it moom moo fi nekk. Ñu booloo itam, ndaxte loolu mooy jàmmi réew mi. Li nu mel nag rek kot dong mooy tax Sénégal bi ñu yaakaar ñu mun ko am.
Jàmm ci la lépp xaj la ñuy faral di wax.
Oui, la paix.
Waaye nag jàmm jooju dees koy liggéey.
Une paix durable.
Jàmm ju sax bu ànd ak respect, ku nekk jox cër sa morom, loolu la ñu wax.
Archevêque métropolitain bu Dakar daal di jeexal discours am ci li nga xamante ni mooy principe laïcité. Laïcité boobu, boo seetloo, mooy identité wu démocratie bu Sénégal. Noonu nag pèlerinage atum ren bi jeex, ñu jox rendez-vous année prochaine ci 138eelu édition bu pèlerinage marial Popenguine.
Ñu wax seen waxtaane wàllum tàggat yaram ak match amical Sénégal Angleterre ëllëg la. Moussa Jaxat Ñaxate ci conférence de presse bi wax na ne fi mu toll nii màgg nañ te bëgg nañ ko wane ëllëg.
Moom nag tey jii la ngoon la ko waxee, su dee mun nañ ko tuddee heure de vérité ñeel Lion Teranga yi. Iliman Ndiaye ak ñi mu àndal war a nag kon def seen kéem kattan ba rek daal di gësam bu baax a baax doomu anglais yi. Li nu mel nag 4 fan wala 3 fan ginnaaw bi ñu temboo ak waa Irlande fële ca Dublin. Sénégal nag war a wonewaat beneen xar kanam, indiwaat beneen niveau ngir rek daan ñi nga xamante ni ñoom ñooy doomu anglais yi. Kon Jude Bellingham, Bukayo Saka, Declan Rice ak ñi ñu àndal, Pape Thiaw nag ne bàyyi na ci xel bu baax a baax. Tax nag tey ji ci ngoon ci bi ñuy amal conférence de presse avant match, moom coach bi daal dina xamle ne dinañ def seen kéem kattan ba rek bañ a wàcc seen yoon, maanaam am kon 41 match yi nga xamante ni kenn dooru leen. Ñu teewlu ko.
Oui, c'est sûr.
Waaw, dëgg la, pare nañ bu baax, waaye nag dese nañu benn séance entraînement. Joueurs yi nag pare nañ bu baax a baax, loolu laa gis ci ñoom, ndaxte man maa leen di tàggat, jege leen itam. Pare nañ, ambiance bi mucc na ayib, ñoo ngi kaf di ree. Wane nañ ma itam que ne dañoo bëgg a def match boo xamante ni bu ñuy coow la ci wàllum performance. Bu ñu fàttali ne itam 20 match ak benn yi nga xamante ni football nañ ko ci ginnaaw, amul benn bi nga xamante ni perte nañ ci. Donc xale yi xam nañ bu baax a baax li leen di xaar, ñoo ngi liggéey nag. Te it bu ñu fàtte ne ab équipe bu bëri ndaanaan la ñuy am, ay joueurs yu aay, waaye ñun tamit duñuy nëbbatu, dinañ wane suñu bopp. Angleterre nag ku ko wax wax équipe bu ngande ak ay joueurs yi nga xamante ni xam nañ leen te ay nañ, mun nañ itam li ñuy def. Ñun tamit am nañu suñuy arme ngir rek taxaw wane leen ne ñun tamit ñu ngi fi, te it bañ a wàcc yoon wa. Pourquoi pas sax ñu gagné fii ci Angleterre.
Pourquoi pas venir gagner ici.
Sabar Pape Thiaw nag, ki nga xamante ni moom mooy défenseur central ba di Moussa Niakhaté moo ko gunge woon. Moom nag nee na mu ngi fàttaliku bu baax a baax défaite bi nga xamante ni Sénégal amoon na ko ci digganteem ak Angleterre, Coupe du monde bi nga xamante ni moom la ñu weesu. Mu ne nag contexte yi bokkul ak it joueurs yi bokkuñu. Ñu teewlu Moussa Niakhaté.
C'est vrai que c'est justement l'une de nos
Waaw, dëgg la, bokk na ci équipe yi nga xamante ni moom Angleterre moo ñu mujjee dóor. Maa ngi koy fàttaliku bu baax a baax. Loolu nag ku ko wax rek sa xel day dem ci mondial bi weesu te ca Qatar la woon. Yaakaaruma nag dañuy ñëwee ne dañuy venger wu. Non, du demee noonu. Match la, match bu important la, xam nañ ko, waaye dañ ciy demee suñu xel, xool laal ay pexe ngir jéem leen dóor. Dañoo bëgg a woon adduna bi ne daal dinañu évoluer, jógee nañu point A dem point B ci wàllum performance, ndaxte nag ñoom am nañu ay joueurs yu bees, am tamit entraîneur bu bees. Ñun tamit kazalika, ñun bees nañu, ay joueurs yu bees lañu. Man mii di wax ak yow, fekkewu ma woon Coupe du monde bi, mais maa ngi nii toog fas yéene football. Am naa ci yaakaar. Tax nag ma jàpp ne war nañu mun a wone bu baax a baax que ne am nañu maturité, màgg nañ, muy ci wàllum défense ak wàllum attaque ba ci sax milieu terrain yi. Évolué nañ bu baax a baax, maanaam dinañ ko wone nag incha Allah ci suñu jano ak Angleterre talaata bi. Ñoo ngi ci forme bu baax a baax ku nekk si ñun, ndaxte nag bu ñu fàtte ne itam benn 6 weer rek moo des ci Coupe d'Afrique bi, mu des at itam ci ñu qualifié wu, bu fekkee ne Yàlla ànd na ci, demaat ci mondial bi. Kon nag li may wax lu déggu la ci man. Moo tax nag ma jàpp ne suñu jongante ak Angleterre bi sax jongante bu mucc ayib la, ndaxte dinañu mën a peser suñu bopp. Jàpp naa ne daal dinañ ci génn bu baax a baax. Loolu lañ bëgg te loolu la ñuy def, moom la ñu préparé wu def ko itam ngir rek bégloo Sénégalais yi.
Faisant quelque chose de bien, prendre du plaisir avant tout et rendre fiers les Sénégalais.
Omar Mbow, ci boobule jongante am na benn doomu Sénégal woo xam ne ma nga foofee ca Angleterre di fa football fële ca Everton. Daa mel ne ba tey dafay toogandi.
Idrissa Gana Gueye la moom nag, wax nga ko, contrat am dafa rek daal di waroon jeex ci mois bi nga xamante ni moom la ñuy jublu ci njeexantel ba. Tax nag tey ji ci ngoon club bi di Everton Toffees yi kon daal di officialiser kon ne day toog yokkaat an contrat am ngir rek mën a football ak doomu naata ak football ak naataangoom bi di Iliman Ndiaye foofe ca Everton. Tey ji ci ngoon lañ ko xamle, Amadou Sabar Ba.
Tey ji tamit amoon ay match amicaux yu bëri, am na ay résultats yu ci tukkee.
Bokk na ci Maroc Bénin. Maroc nag moo daal di door Bénin 1-0. Guinée équatoriale ak Cameroun tembo, ku nekk dugal sa morom benn. Algérie door ki nga xamante ni moom mooy Rwanda 2-0. Ca Europe, Liechtenstein daal di kon dalal ki nga xamante ni moom mooy Écosse. Écosse nag door ko 4-0. Monténégro ak Arménie daal di tembo, ku nekk dugal sa morom ñaar.
Ñu jeexalee ak éliminatoire Coupe du monde 2026 foofu ci Europe.
Estonie daal di kon dalal Norvège. Norvège door ko 1-0. Ki nga xamante ni moom mooy Erling Haaland moo daal di dugal bi Norvège bi. Belgique moom tamit door bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Pays de Galles 4-3. Italie, ginnaaw défaite bu ñu amoon barki démb seeni digganteeg Norvège, moom nag daal di door tey ji ki nga xamante ni moom mooy Moldavie 2-0. Croatie woy di woyal série bi nga xamante ni ay ndaw ndam yu gudd la, kon mu daal di door ki nga xamante ni moom mooy République tchèque 5-1. Amadou Sabar Ba.
Jërëjëf Omar Mbow ci xibaaru tàggat yaram yi. Ndax ndawalum tabaski day yokkum cawarte, dañuy des ak yow rek. Eskis.
Jaa ngeen jëf. État bi dina def kéem kattanam ba rek jeexal liggéey bi nga xamante ni moom la ñu tàmbali woon ci lu jëm kon ci sanctuaire marial bu Popenguine bi. Li nu mel nag nekk ay kaddu jëwriñ bu ñu dénk biir réew mi ci bi ñu doon amal cérémonie officielle ñeel 137e pèlerinage marial bu Popenguine nag, jëwriñ bu ñu dénk biiru réew mi Jean Baptiste Tine bamtuwaat ne nguur gi dina rek beesalaat te it teg ay jumtukaay yu mucc ayib ngir rek sanctuaire bu Popenguine bi. Moomee nag teewaloon njiitu réew mi foofee, jëwriñ bu ñu dénk wàllum biiru réew mi, ministre de l'Intérieur, daal dina xamle ni itam kontaan na bu baax a baax ci ni nga xamante ni moom la ñu amalee bile pèlerinage bu Popenguine. Mu jaajëfal kon comité d'organisation bi nga xamante ni abbé Augustin Sébastien Diouf moo ko jiite woon. Mu dellu di sakku ay ñaan ngir rek jàmm yàgg fii sax fii ci réew mi. Cérémonie officielle ñeel pèlerinage bu Popenguine nag mun ngeen ko xoolaat ca site bi di igfm.sn. Ca igfm.sn mun ngeen tamit xool reportage bi nga xamante ni Jo Maroon def na ko ci lu jëm ci région côtière bi foofee, lu jëm ci littoral bi. Mu ne nag ay kër yu bari Jamono ji ndox mu ngi koy nangu, njënd mi ak njaay mi tamit demewul noonu foofee. Tax nag pèlerin yi nga xamante ni ñoom la Jo Maron jox kaddu di ñaan état bi ngir ñu jug ci laata lambay ñaaw. Ki fi nekkoon ministre conseiller ci jamonoy Macky Sall, nekk itam ab politicien bi ñu ràññee lool, Moustapha Diakhaté, moom mooy daal di xamle ne dina dem wuyu ji fale ca division des investigations criminelles ci bu 10 heures jotee suba mardi. Mu ne nag moom woy politique bi li nu mel ginnaaw ay déclaration yu mu def ci wàllum presse bi la. Mu koy ñaawlu nag bu baax a baax. Mu ne nag li nu mel lépp ngir rek noppiloo ñi nga xamante ni dañoo àndul ak nguur gi la. Bi ñu sukkandikoo ci Seneweb bi nga xamante ni moom moo joxe bile information, beneen dossier ci lu jëm ci liberté d'expression moo ubbeeku waat. Ibrahima Seck nekk ab tur bile xale bu góor bi nga xamante ni atam toll na ci 14, moom la ñu daal di faat fale ca Manchester ca Angleterre. Mu doon ab doomu sénégalais ginnaaw ab agression buñ ko def, jam ko paaka foofee. Dakar Actu mi nga xamante ni moom moo joxe bile xibaar nag mu ngi ñuy xamal ne tey ci boor 17h la mbir mi xewee. Moom nag doomu Sénégal bi la ñu daal di jam paaka, mu daal di faatu ci saasi. Tàggat yaram football, jongante xarito bi war a dox diggante Sénégal ak Angleterre talaate bii la. Moussa Niakhaté nag ne li nu mel dina rek tax ñu wone seen bopp, xamal àdduna bi itam ni wonoon woni na, ndaxte nag dañoo bëgg a jël seeni revanche ci Angleterre ginnaaw bu bile équipe dooré Sénégal ci Coupe du monde bi ñu weesu. Ca wet ga nag, coach am bi di Pape Thiaw moom di xamle ni série d'invincibilité, maanaam match yi nga xamante ni moom la ñu toog te mu toll ci 21 te kenn dooru leen, bëgguñ ko wàcc, te it dañoo bëgg a dóor Angleterre suba kon talaate bi. Pape Thiaw yëkkati yi les kaddu ci bu ñuy amal conférence de presse avant match moom ak Moussa Niakhaté tey jii ci ngoon fale ca Angleterre. Mu doon xibaar yi nga xamante ni mun nañ ko jàng ci xët bu njëkk wu sport. Di leen jaajëfal.